Dikkati naa ndeke yoo bu ñii dee gàmmu dee ñu ne na nga doon ras déem ba gaayee tiit ca Covid ba. Am na ñoo xam ni ndeke yoo bëgguñu woon mu jeex. Libération yéene kaay ne ma tong-tong nga jeexagul, ma nga woon it ci ministère de la Femme, ci wàllu caisse d'avance ak aide ak secours lañ doon tong-tongee. Ñi nga xam ni ñoo nekk ca ministère ba, ñoom ci boppam ñoo njëkk a séddu, def ko séddu bukki daal la nekke woon ci seenu biir. Moom daaj ba daal di xam ne lañ leen di tuumaal ñoo ko def, waaye waat ci Yàlla ne xale yi daal lañ bëggoon génnee ci mbedd ba ngir ñu bañ faa am Covid. Yéene kaay bi ne ma waaye dafa am tur yoo xam ne daanaka dañ koo multiplier ba maar day taali, te loolu nag sabab gi moom moo di daal di mën a tibb ci caisse d'avance gi, waaye tam aide ak secours yi, jël ay prestation de service ak acquisition de biens daal di koy présenté ni ki ay aide. Vérificateurs yi daal di fay gis ab tibb goo xam ni maar day taali. Libération yéene kaay ne ma maar day taali, gars yi niñ caxat-caxatee sunu moomeel ci Covid 19 gi. L'Indépendant yéene kaay ne waaye dañuy wax ba sonn rek daal di bàyyi, fenn ci boppam la dul daal di mujjee, ndax gis na ni nag milliards yin fa daal di jëlee sakkan na lool. Cour bi daal di ne niib ñenn jàpp ci loxo ci poos, ñuy sàcc sunu alal ci loo xam ne dañu ko waroon fajee, wala it fexe ba Covid bii duñu laal. Ñoom ci boppam ministère yi, gars yi xam leen ni ñoog seeni daas danoo ànd di roñ roñee sunu alal ñun askan wi. Fu muy daal di mujjee? Tribune yéene kaay ne ba ñu mujjee fenn. Moom yoon ci boppam nee na dina dal ci seenu kaw, fay ba jeexal wala it nga dem kaso rek. Képp koo xam ne cour bi xam le na ni dangaa sàcc alal ci lii, Tribune yéene kaay ne ma justice dina dal sa kaw, soit di nga fay xaalis ba ba mat sëkk, wala it ñu daal di lay tàbbal kaso fa Yàllaahu. 24 heures yéene kaay daal di may xamal ne moom Sénégal de saa si tembe ay partenaire am dañ koo wóolootul. Rapport bii nga xam ne ci jamonoy xeexu mbas la, askan wi jël seenu dërëm ak seeni déem daal di cay dugal ngir Sénégal bañ a nekk ci guddi goo xam ne bër setagul. Alal joojee nga xam ne dañ koo dajale jox leen, alal joojee leen jël sàcc faf. Lii tax partenaire financier yu Sénégal yi nag dañoo muuma faf, mënatu ñoo wax ci jommi goo xam ne naka la nit mën a néegee nii ci askanam. Lii nag mooy dompatub néew, ndax nag partenaire la leen tax a tiit moom moo di bés bu Yàlla sàkk dañ doon jot ay rapport yoo xam ni ma nga bàyyeekoo ci ministère des Finances ak bu budget, waaye tam ay équipe yu général Ndiaye. Tey jii nii wóoru te nga xam ne amoon nañ ko bitim réew deñ na de, ndax dem nan ba xam ni nag ñu néeg la ñu séqal mbir mi. Vox Populi ne ma gannaaw scandale ku nekk sa njàqare bopp, Mamadou Lamine Thiam, Parti démocratique sénégalais, ne man ci boppam maa gisul ab dage boo xam ne nii sa xel sax may na la ngay def lii. Ñoom ministre ci boppam ñoo war a wuyu. Cheikh Bamba Dièye ne sàcc alalu askan wi day ab tàmmeef la ci réewum Sénégal, ñu defu seen alliance suk satan noonu. Lii nag ministère de la Justice moo ko mën a tas ak nguurug Sénégal. Pape Sarr LD Debout ne lii daanaka mook faatuk bakkan ñoo yem de. Ña nga xam ni ñoo ko def nag sàcc alalu askan wi dañ leen war a yóbbu ci yoon. Naka la ñu mën a bàyyee ay nit ñu amee nii liberté ci alalu askan wi? L'Enquête quotidien ne ma saa si tembe day cour ba ma nga naan niib. Société civile ne ñañu ne niib nañ leen jàpp. Mu Njaay Cissé ne président de la République Macky Sall saa si tembe day mënta dellu ginnaaw, dal ci kaw gaa yi nga xam ne sàcc nañ sunu moomeel dong. Waa Grand Place moom daal di tey samp laaj diggante DAGE yi ak ña nga xam ne ñooy ministre yi, ñan ci boppam ñoo def càcc gi. Tribune yéene kaay ne ma Léon Zale, DAGE bu woon bu ministère de la Culture ak Communication, day ma ngay setal boppam, xam le ni nag daanaka ñëpp chèque la leen fayee, te preuve bi ci boppam mi ngi fi di leen setal. Critique yéene kaay ne ma opposition parlementaire bi day fas na nu yéene yóbbu mbir mi ci Assemblée nationale. Neenu càcc gi ñu càcc ci Covid 19 bi du tàbbee noonu géej de. Moom Abbas Fall ne ña nga cay liggéey de, lu toll ci 700 milliards ak lu teg ñu daal di ciy profito di ko caxat caxatee di moomeelu askan wi. Fi mu toll nii nag Sénégal loxo daf fee nar a dar gémmiñ, waaye du yàgg ci fan lay doon ñu daal di koy fàtte tàbbi ci leneen. Abbas Fall ne waaye ñun ci Assemblée nationale day duñu bàyyi, daañu topp mbir mi ba fa mbaxana doonee benn. Am na ci ministre moom faw ñu jaaral Assemblée nationale, mënta ñàkk, te it justice ci boppam daañu ko woo. Abbas Fall moo xamle lu ni mel. Ci politique mi ci réew mi, Réew mi quotidien daal di jox kàddu Mamadou Diop Decroix, mu daal di ñëw ci motion de censure ba amoon ci Assemblée nationale. Moom Mamadou Diop Decroix ne loo ci mënti waxit mbir moomee, moom pouvoir bi ci boppam la gën a jariñ ko opposition bi. Tribune yéene kaay ne ma boobu waa APR ca njaayum carte ma ca Fatick, directeur bu artisanat Bamba Sarr daal di mobiliser. Walf Quotidien ne ma candidature président Macky Sall bi day saabu nu xëyee muy gën di doon dëgg ci réew mi, waaye nag lu mu metti metti, Walf ne ma moom président Macky Sall bu mu fàtte ni scandale yi day mën na gàntal candidature am bii. Tribune yéene kaay ne ma geneenu scandale a ngi nii, 67 million la ñu fekk ci compte yu Sen TV, daal dina koy furaas daal di yóbbu. Moom président Macky Sall, Tribune yéene kaay ne ma ma ngay dérouler nag ab plan d'action am nice, lépp rek ngir bëgg tàbbil géej des médias. Direct News daal di may xamal ne moom Bassirou Diomaye Faye nee na lii Bougane di victimiser wu amut. Xamal ko ni lii ngay wax yow Bougane naan waxu politique la, du politique. Bassirou Diomaye Faye ne ci comité bu vérification bi laa bokk, te redressement fiscal bii sama loxo la tegu. Yow Bougane, la ngay woote naan lii politique la, dama ne da ngay victimiser wu rek, waaye daraa ci amul. Moom Direct News daal di may xamal.
Ne D'accord SA ñoo ko xool, Régidac ñoo ko xool, Zik FM, Sen TV, D-Média, Bos SA ñoo ko xool. Te la ñu xool lépp tàbbil nañ ca impôt yu cher lool. Lii bu dul politique, luy politique? Le mandat yéen kaay ne ma en tout cas diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany day fu ne ña ngi ko fay jore ay xeer. Coow la, coow la mooy liquider ab adversaire la ak nun ko mën a defee. Bu dee fii ña ngay tëj ay kontam, feneen moom ña ngi koy jiiñ ne dafa bokk cib complot. L'info yéen kaay ne ma complot la am déet? Moom nit dof day daal dinañ koy aaye ab concert am. Tribune yéen kaay ne ma Aliou Sow, ministre de la culture, nee na keccet ko ca. L'info yéen kaay ne ma ak lu mën a am day ci nit dof, mënees na cee jàngee ni yàllaa nga gëneen jën gu dul keccax, ndax aaye nañ ko concert am. Askan wi ci boppam daal di koy nattal ay millions yu sakkan lool. Les Échos yéen kaay ne ma kan mooy téye club 50% préférence nationale C50 PN? Ndax nag daal dinañ fii dàqee monsieur Afrique de Vinci, Eric Copy ci boppam daal dinañ koy dàq. Ab marché boo xam ne lu tollu 100 million euro am na ko ci. Moom di Vinci ci boppam daal di proposer 3 millions Ecotra. Ñu ne déeta waay, moom entreprise bi ci boppam bëgg a liggéeyal ay société yoo xam ne diggante Liban ak France la ñu daal di nekk. Moo taxit C50 PN daal dina koy tàbbal géej fa yàllaaxu, xamal ko ne mbay demal nga toog. Le Soleil yéen kaay ne ma Messi yëkkati na coupe du monde ba. Qatar 2022 la ñuy waxtaanee. Argentine daal di daan France ca tiro but, tax ba Argentine moomee saa si tembo mooy champion du monde. Tribune Sport ne ak loo ci mën a wax mën koo débat, Messi daal mooy le meilleur te amul naatable. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yéen roog jàmm.
Incha Allah naa leen seet si. Ay te ñu waxtaanee kon final bi nga xam ne démb la. Nee nañu final bu nga xam ne digne d'une coupe du monde. Ñooñu ñëpp wax nañ ko, ndax nee nañu liñ gis démb masul am. En tout cas Argentine mayul dara nag waa France, mais France tam démérité wuñu.
Waaw, démérité wul. En tout cas démb nag final bu ñu naan final coupe du monde wute na nag, wane na ko daal en tout cas ci kanamu nag kii di Lionel Messi ak Mbappé mi nga xam ne wane nañ seen bopp bu baax a baax. Kon démb foofu ci Qatar bi nga xam ne moo doon nag dalloo boobu les compétition te ñu ndar képp ko ni ki démb. Kon Argentine, gannaaw ba mu ko jëlee ci atum 1968 ak 78, autant pour moi, ak 86, dabaliwaat na ko kon ni ki démb ci kanamu France. 3-3 la ñu defoon temps réglementaire ya, dem ca teg dóor ya, France kon mujjee daanu 4-2. En tout cas capitaine Argentine bi de Lionel Messi jël na ko trophée bi nga xam ne moom rek moo ko dese woon ci nag palmarèsam. Démb nag la ko jël kon ci kanam waa France. Moom bi ne nag nekk seen deuxième trophée kon meilleur joueur ci coupe du monde, gannaaw ba mu ko jëlee ci atum 2014, ñu daan woon ci final ga seen kanam, seen diggante ak ñi di waa Allemagne la woon. Messi nag kon démb jël na nag trophée bi nga xam ne moom rek moo ko dese woon muy coupe du monde, nekk nag deuxième meilleur buteur ci compétition bi, am juróom-ñaari réalisation ci ginnaaw kii di Kylian Mbappé am juróom-ñetti but. Jàpp ne nag trophée yi nga xam ne décerné nañ ko nag ni ki démb, kon Messi moo jël meilleur joueur. Emiliano Martinez wane boppam, ndaxte moom mi ne nag ba compétition bi commencé ba léegi, moom nag démb tamit jàppoon na penalty boo xam ne moo permettre sax Argentine jël coupe bi. Moo nekk meilleur gardien, Enzo Fernandez am 21 ans, meilleur jeune joueur ci coupe du monde bi. Kon kii di nag Kylian Mbappé moo jël meilleur buteur, 172 buts la ñu dugal nag, mu nekk record ci coupe du monde, Mambay.
Li ñu mën a jàpp it, équipe africaine yi am nañ si performance bu am solo.
Waaw, Cameroun ak ñii di waa Ghana, ni ki noonu Sénégal ak Tunisie. Waaye nag Maroc moom moo ci gën a nag am taxawaay gu mucc ayib, ndaxte si ñeenteelu place bi lu mujjee ci boobule coupe du monde. Sénégal jël 10e, mu nekk nag meilleur classement ci équipe yu Afrique ci coupe du monde. Ci leeral ñu ànd ci ak soxna.
Ñu amal te Argentine gàddu ndam li ci kanamu France ci xëccoo tiro bi la nu mujjee 4-2. Ki jiite football ci àdduna bi yépp di FIFA daal di lay fésal classement bi ci 32 yi participé woon ci 22eelu édition coupe du monde bile. Ñu mën ci nemmeeku, comme niñ ko doon xaaree, première ba 16e place bi, ñi nga xam ne ñoo demoon ci phase élimination directe yi ñoo koy occupé. Maroc nag defi jéego, ndax mooy première nation africaine mu jël ñeenteelu place bi ci bile classement, mu di classement bu gën a baax ci dëkku Afrique ci wàllu coupe du monde. Sénégal mi nga xam ne dafa nërmeelu woon ci kanamu Angleterre ci huitième de finale yi, moom mi ngi ci fukkeelu place bi. Topp ci nag ci wàllu Afrique, ñii di waa Tunisie nekk ci 20eelu place bi, Cameroun topp ca nekk ci 21eelu place bi, topp ca Ghana ci 24eelu place bi la daal di nekk. Bile classement nag ñu mën ci nemmeeku Qatar moo jël ndadda, 32eelu place bi la occupé, moom pays hôte bi nga xam ni moo doon dalal bile coupe du monde 20 fan ci weeru novembre ba 18 ci weeru décembre bile.
Jaajëf soxna Fall. Ñu waxtaane bi lewoon sa diwaanu Mbacké, stade bi ñu leen di tabaxal, visite de chantier am na ci. Lan la ci ligue régionale bu Diourbel gis?
Waaw, ligue régionale bi nag demoon nañ nemmeeku waxtu wi nag fan la liggéey bi toll foofu ca stade bu Mbacké. En tout cas gis nañu nag am na ay yenn avancement yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ca, waaye nag lu jëm ci wàllum courant bi daal boo moyul nag mun na nag nasaxal doxalinu nag stade bi ngir nag ñu mën koo teel a jot. Ci leeral dañ ci teewlu Abdoulaye Fall, moo nekk président bu ligue régionale bu football bu Mbacké, ci jokkoom ak kii di Abdoulaye Diagne, ni ki noonu Ousmane Diouf.
Xool nañ fépp. Li ci ëppoon solo mooy fii ñu taxaw, pelouse bi. Donc pelouse bi teg nañ ko, qualité bu wér la, mooy bu FIFA certifié. Stade bi nag mun na def ba ay 2000 place. Travaux yi, génie civil bi ak yooyu am na lu des. Donc loolu nag entreprise bi nee na peut-être fii ak fin janvier incha Allah mun na ko terminer. Ce stade bi amagul électricité, te tant que amul courant, éclairage bi kenn mënu ko tester. Loolu daal mooy gàllankoor bi nga xamee ni moom lañ ci gën a noté ci visite bi. Bambey tamit liggéey bi avancé na bu baax. Après fête yi rek ci la ñuy teg pelouse Bambey ak aussi commencé travaux complémentaires yi. Ci gàttal daal, état d'avancement bi am nañ ci satisfaction.
Gannaaw nag commune bu Mbacké, kon jàppal ne foofu ca Djiddah Thiaroye Kaw moom kii di maire bi di nag Lamine Mamadou Gueye, autant pour moi, moom mi la nag moo ngi xam ne kon lu yàggatul dara sax seen boobule commune nag seen stade bi dinañ ci teg ab gazon synthétique bu mucc ayib. En tout cas liggéey bi nag fii ak 2 weer lañ ko fas yéene nag jeexal. Dañuy teewlu kon Mamadou Gueye ak Nanko Bakayoko.
Projet la boo xam ne li ci li doon jubluwaay bi mooy fexe ba population yëg ci seen bopp. Ci nekk mooy fexe ba waxtaan ak ñëpp, ñu approprier wu projet bi. ASC bi fi nekk ci biir gox bi, ñu jox ko benn partie recette yi, jox ko aussi la gestion du terrain incha Allah rabbi su paree, mais aussi ñu créer beneen fonds boo xam ne c'est un fonds social. Maire bi mën ci am ay recettes yoo xam ne aussi dina delluwaat ci biir gafakaam. ASC bi ak ndawu quartier bi mën nañ ci gis seen bopp, parce que en dehors de recettes yooyu aussi dina am ay waxtu yoo xam ne ñoom lañ koy jagleel pour seen ASC di fi mën a entraîner incha Allah. Donc ñi ngi am yaakaar ne fii ak 2 weer dinañ dajawaat fii incha Allah nag pour inaugurer terrain Mousdalifa. Yéen ñëpp ngeen ñëw teewee ko, ñu gunge leen ci. Coût bi nag dafa nekk li ñuy wax partenariat public privé, maanaam am na ci loo xamante ne si maire bi moom moo ko def ci travaux yi, am na ci loo xamante ne benn partenaire technique et financier moom moo ñu ci gunge.
Ci ñu waxtaanee cette fois-ci wàllum sport ak solidarité. En tout cas lu mu ci manti noonu, Africa Foot Management bu Tukaar, loolu la ñu bëgg dox.
Waaw, ca Tukaar nag nekk foofu ca commune bu Ngayokhème ca diwaanu Fatick. En tout cas lu ci mënti am daal, ñi di Africa Foot Management ñoo ngi nag dugal seen loxo bu baax a baax ci boobule gox, lépp rek ñu jaarale ko ci wàllum nag sport ci ndaw ñi. Mu nekk nag lu nga xam ne en tout cas ñu yeewoo ca gox ba rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñu dem ca Tukaar fekki fa kii di Alioune Badara Sonko.
Sport dafa war a ànd ak développement, waaye tamit ànd ak social, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi association Africat Foot Management.
Boo xoolee fi ñuy football ni e ndeysaan, amuñu terrain, amuñu dara. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci ambulance. Ambulance bi mooy dëkk bi amul ambulance. Bu nit feebaree, ay calèche ñuy takk pour yóbbu ko. Nit gaañu, dañuy wut ay L200, jéem a góorgóorlu pour yóbbu ko. Partenaire abu yi may nañu benn ambulance.
Ba tax na ñoom ñi ñëw ci dëkk bi nga xamante ne mooy Tukaar, dimbalee fi askan wi, taxaw leen ci seen wàllu nekkin, wala leen ni que sport warul yem rek ci terrain bi, waaye tamit gëstu askan wi lu am solo la.
Ñu mel nii la ñu soxla ci dëkk yi, ñuy dem ci village yi, xam lan moo fi xew, xool askan di li ñu soxla. Village yu bëri dañuy souffrir ci loolu.
Mu nekk geste bi nga xamante ne askan wi ci seen wàllu bopp.